Procès en appel pour diffamation, Gabriel Kane devant la cour d'appel ce lundi 4 décembre. Gabriel Kane dina jàkkaarloog président bu cour d'appel bu Dakar altine bii ñu dëdmal. Li ko waral mooy benn procès en appel boo xam ne ñeel na ko ci wàllum diffamation ak injure publique. Dafa am coow loo xam ne dox na ci digganteem ak benn homme politique bu yokku tur Souleymane Ciss. Souleymane Ciss nekkoon na candidat ngir jiite mairie bu Thiès Est. Buñ sukkandikoo ci Sénégal 7, Sénégal 7 di xam le ni le 5 mai 2022 ci li ñu njëkkoon a amal atte bi ci coow li nga xam doon seen diggante ñoom ñaar ñii. Boobee nag attekat bi dafa daanoon Gabriel Kane mii ngir daal jàpp ne lañ koy tuumaal moo ko def. Condamné woon ko nag 3 weer yoo xam ne sursis la, maanaam daal daf ko daan, waaye nag du tëdd ci kaso bi. Waaye nag waroon naa daal joxe ndàmpaay toll ci 2 millions francs CFA jox ko sëñ Ciss mi ngir nag mu ragg ci ab dërëm ci kàddu yoo xam teg na ko ci moom. Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal 7 daal, nee ñu Gabriel Kane dafa traité woon sëñ Ciss mi, jaare woon ko ci compte Facebook am ay kàddu yoo xam ne daal kàddu yu doy waar la, di kàddu yoo xam ne ñi ngi jéggalu ci wax ko ci ab vocal, waaye daal kàddu la yoo xam ne wax na ko ci wàllu mystique ci digganteem ak soxnaam ak yoo xam ne yu jégg dayoo la, yoo xam ne ëpp na wax ci vocal. Loolee daal bi nga ko waxee sëñ Ciss mi, kon moom nag ci la ko daal di yónnee nag benn citation directe. Ginnaaw bi nag daal mu dem wuy ji yoon première instance nag ñu daal di koy daan. Kon altine bi ñu dëgmal daañu amal procès en appel bi, ndax première a dogal bi kon nekkul lool d'accordoon na ci. Mouhalim.